Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mbooloo mi, kon nañ maase teewlu kàddu sëriñ bi. Kàddu gi nag ki ko yor muy sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Moo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi njabootuk sëriñ Abdoulaye Fall Ndar gi mu bokkal liggéey bi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di sant bu baax mbokki dëkkandoo yi nga xamante ni bis bu nekk ñu ngi saytu liggéey bi, di xool fu mu toll, di ko ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi mu ngi koy gis te mu ngi leen di ñaanal ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Aajo ju fay indi yal na ko sëriñ bi saafara, muy loo mën a wax ak loo xam ne mënoo koo wax, yal na sëriñ Abdoulaye wuutu defal la ko nanga ko bëggee. Sëriñ baa ngi bi bëgg bu baax ci liggéey bi nii nu koy taxawoo, ndax amul lu dul ndigal li bi mu bàyyeekoo ci sëriñ bi ñëw ci moom. Ñi nga xamante ni mooy ak gànjaram di dooleem mooy taalibe yi, te bis bu nekk ñu ngi xëy di taxaw liggéey bi bu waxtu wi mu sotti ñu indi ko ci kanamam. Liggéey bi ne ko ko gis xam ne ne sell na, taxawoo nañ ko nañ ko war a taxawoo. Sëriñ baa ngi bég bu baax a baax ci nii ngeen ko taxawoo ba indi ko ci kanamam. Mu doyloowaat ñu nag, yabal ñu ci kilifaam. Kon benn bu ñu indi woon war nañ cee dolliwaat fukk, ndax sëriñ bi moo ñu yabal ci kilifaam.
Ñu war ko yot liggéey bii nii. Lim bëgg mooy nañ ànd ak dal, te lépp loo xamante nii nar naa gàllankoor liggéey bii nii nañ ko moytu bu baax a baax. Lépp loo xamante ni lu ko nar a fakkastal la nañ ko sànni ci àll ba. Na àgg ci sëriñ bi kii kilifaam di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi suñ borom yàggal ko fi, mu yàgg koo taxawu, yàgg koo taxawee.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi jéggalu sëriñ bi kàddu yi ñu yëkkati ci kanamam, waaye sëriñ Tuubaa moo ñu digal ni laa tafxalu shay'an bi xayri izni, bu leen def dara loo xam ne ndigal lalu ko. Ndigal loo rekk a tax ñu yëkkati kàddu Fall. Di lay ñaanal nga yàgg fi lool, nga wér lool. Liggéey bi nga naan ngir liggéeyal ko sa waajur wa, liggéeyal ko sa maam ja, yàlla na nga ko àggale, yàlla na bu la genn kar yaag sa rakk yépp. Yaakaar naa li ma toon wax lépp sëriñ bi wax na ko, mooy liggéey bi rek, ñàkk jariñu, jaayante. Ginnaaw ñun sëriñ bi bañ ko yaakaaree, dañ ko wax ni ko jébbal nañu suñ bopp àdduna ak alaaxira. Kon ñun waruñoo amati benn soxla suñ bopp, waruñoo amati benn soxla suñ jëmm. Li sëriñ bi soxla woo rek la, loolu lañu war a yittewoo, ndax sëriñ bi li mu bëgg bu ko amee ñun liñ bëgg dinañ ko am. Kon yaakaar naa liggéeyu sëñ Ablaye Fall Ndar bii, te yaakaar naa ku si bokk si kër gi di taalibe, boo ñëwee moom boo taxawee si bunt bi yaa war a soññ sa bopp, ndax boo fekkee sëñ Talla toog ni ak rakkam yi war ngaa soññ sa bopp, xam ni ñii nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi kat ñoo si jiitu, di ku ñëw fekk leen ci, waaye ñoom dañoo jiitu si liggéey bi, te liggéey bi moo ñu mën a jariñ àdduna, mën ñoo jariñ àllaaxira, muy liggéey sëñ Tuubaa bi. Sëriñ bi nee na inna la siina saari'u bi xidma fa lahumu diyaaru wasal janna. Yéen ñi soobu sama liggéey bi na leen leer ni bu ëllëgee dinaa leen defal ay pale sa digg àjjana. Waxoon na suñ borom ni ko ñi soobu sama liggéey bii wa najjihim wa xaafihim wal tuf bihim wala tuwaaxisu bi kusan bihim, nañ leen jéggal, nañ leen yërëm, nañ leen ñeewantal bàkkaar yi li muy bëri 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 bu leen ko toppee. Kon yaakaar naa loolu liggéey sëñ Tuubaa képp ko mën a maye, te jaarale ko si kër sëñ Ablaye Fall Ndar gi mooy jaarale ko si maam Cheikh Fall. Kon ñun nañ gën a góorgóorlu baax a baax, ñun ñu bokk si waa kër sëñ Ablaye Fall, xam ni sëriñ bi li mu liggéey waajuram mu tedd wa sëñ Ablaye Fall Ndar, li mu liggéey waajuram mu tedd wa, foo dem si kër Cheikh Ibra Fall gis ko 23 at duy caaxaan, mu yor ko ndonal Cheikh Ibra Fall bii di bëgg chaque jour di xeeñcu ndonal waa kër sëñ Tuubaa. Si la nekkoon ba am ngërëmul njabootu sëñ Tuubaa gi, am ngërëmul rakki sëriñ Tuubaa yi, am ngërëmul sëti sëñ Tuubaa yi, am ngërëmul doomi sëñ Tuubaa yi. Loolu moo fi bàyyi sëñ Talla mi, ngërëm rek la sàkku, ngërëm rek la bëgg. Kon Fall yal na suñu borom defal la ngërëm loolu, defal ko mboolem koo xamante ni yow la yaakaar ànd ak yow si liggéey bii, ndax dal nga xel bu baax, dal nga xel baax Fall, wane woo dara, xëccoo woo, wane woo, dangaa oyof lool, ku ñëw fii du la xàmme sax taalibe yi, te loolu rek la sa baay nekkoon, loolu la sa maam nekkoon, foofu nga nekk. Kon yàlla na suñu borom gën a taxaw baax a baax a baax, ñun taalibe yi ñu gën a góorgóorlu baax a baax, kenn ku ne sa bunt si kër Cheikh Ibra Fall muy fukki bunt yeeg benn, ñu fas yéene kenn man ñu sa man, xam ne lépp benn la. Wala tabaadu wala tanaafaru, sëñ bi nee na bu ñu xëccoo, bu ñu xiiroo, bu ñu ŋaayoo, nañ bokk benn, nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi, te lu ñu am ñu joxe ko si liggéey sëriñ bii. Sëriñ bi nee na mi ngi sant rakkam yu jigéen ñi baax a baax a baax, ndax liggéey bi ñoo ko ànd ak moom, taaral ko, rafetal ko lool, fu ñu jóg ànd ak moom. Loolu dal na xel baax ak njabootam gii nga xamante ne ñoom ñëpp a nga nee toog, kenn xàmmewu leen ñoom it ak taalibe yi, ndax dañoo takku der. Loolu mooy sëriñ bi nee na saa yu ñu xëyee wàcce fi kaamil bañ tàmbalee ba léegi, te loolu rek mooy tawfiix. Sëñ Tuubaa nee na yaquudu li ilhaama wa tawfiixa man kaana li xalifatul rafia. Sëriñ bi nee na lu mu sa am si kaw suuf alxuraan ak ko may. Yaquudu li quraana awdan lam yakun li xayri dëhra waxaajeekun. Kon ñi naan Baay Faal yi jànguñu dañoo ñëwul kër sëñ Ablaye Fall Ndar gii. Bu xale bi fi gën a tuuti mook dégg nga nee na kër Cheikh Ibra yëpp rek. Waaw, képp ku naan Baay Faal yi jàngu da ngaa ñëwul si kër Cheikh Ibra rek. Waaye fii nga xamante ni bis bu ne dañ fi wàcce kaamil, benn kaamil bu yàlla nangu mën naa defar àdduna ak la sa biir. Chaque jour bu ñu wàccee te njaboot gi ñoo koy wàccee, loolu yaakaar naa dal na xel bu baax a baax. Kon fii ku fi dugg ak kër Cheikh Ibra Fall gi ni ko sëñ bi waxee rek, fu mën a doon ku fa dugg rek na leen leer na suñ aajo dina faju biir ak bit. Sëñ bii nag di sëñ Talla mii, bu ñu xëyee ñun nañ taxaw si bunt bi rek ni ko jàkk rek. Sëñ Moussa Ka dane woon maamam, kii ma fi gis sax ku ko gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee sa booba bis morom mu leen kenn torox. Kon Fall kon la jàkk seeram araamal safara. Jërëjëf Fall.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média Di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.